Kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki xarit yi, am di jàmm, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Madame Babou mooy ñëwaat di leen fekk si waat ci biir kër yi, ah, fii ci biir Mouba Gastro Food. Nee naa leen Mouba Gastro Food moo leen di gunge saa su ne ci ndogu yi, macha Allahu. Waa les chers abonnés, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Tey madame Babou indil leen gaufre salé. Waaw kay, nee naa leen temps yi moom recette de gaufre yi leen jël. Aha, mi nga fii ñu am suñu six nen. Voilà, dañ koy battre en omelette. Waaw kay, daat koy tas ba mu tas tasar, daal di am fii suñu ñaari doomu soble. Lii persil la, lii pomme de terre lañu râpé. Waaw, ci boolu soble bi lañ daggee yi yépp. Kon ku mu neex tamit, boo amee grattoir nga gratter ko, maa nga râpé ko daal. Maanaam lii poivron la, bu la neexee nga def vert, jaune, rouge, bu la neexee nga def benn couleur kese, mais damay bañ mu bari, bu ko fee da koy tooyal. Waa kay, lii jambon la. Waaw kay, ñu koy wax affectati, moom laa jël daggate ko nii ba mu sew. Daf lay neex nga def ko ci, boo ko amul, bu la neexee nga remplacer ko ak thon wala yaay seet daal, mbaa même mun nga def sans moom. Lii carotte la aussi, ñu daal di koy râpé. Fii ñu am sel, poivre et les épices de madame Babou, lépp ci biir bool bi ñu mélange. Lii farine la, farine bi bariwul, ay 100 grammes à peu près, ak tuuti huile. Ku mu neex nga seeyal beurre def ko ci, mais man huile bi laa taamu. Buñ paree def ci sunu sachet, benn sachet levure. Ayca, ñu mélange yépp, ngay jaxase. Bu la neexee nga jël fouet pour jaxase ko ba mu gën a jaxasoo. Gis ngeen ko nii, léegi def nañu suñu ingrédients yi leen wanoon yépp, mi ngi nii. Daal di def levure bi. Léegi dañuy def tuuti diwlin. Voilà, bu ñu paree daal di def farine. Gis nga, presque sax mën nga ni farine bi mën na si ñàkk, mais tuuti mooy tax mu xaw a dëgër tuuti. Voilà, moo koy dëgëral moom farine bi tuuti rek, comme bay defar sa omelette. Waa keñ, wala mburu bu wow bu la neexee, boo amee chapelure mën nga ko ci def. Léegi tànnal suñu machine ba mu tàng, dañ ciy def beurre wala huile rek, yow yaay xool bu beurre ko. Ku amul machine bi, nee naa leen mun nga di def poêle. Waaw, dangay jël sa poêle teg ci gaz bi, def ko say omelette yu ndaw ndaw, mu mel ni comme genre pancake. Voilà, mi ngi ni. Mais machine bi moom, macha Allah, dafa noppale. Gis ngeen suñu pat nu mu mel. Voilà, def nii, bismillah. Ok, tey moom gaufre yu baax laa lay tegal ne. Waaw, avec les créations de madame Babou ngay am foofu. Ok, di leen souhaiter bon ndogu. Waaw, léegi ñu daal di tëj ba ci kanam. Waaw, ñu xool suñu gaufre yi. Waaw, macha Allah, gis ngeen ko ni, macha Allah. Waaw kay, gis ngeen day nooy nepp, ah, nice. Boo yëkkatee tam ci suuf noonu lay mel. Voilà, xool bu xam dañ ko mën a gis ak benn loxo bi. Waa kay, macha Allah. Léegi ñu dindi ko, daal di def suñuy plat. Macha Allah, macha Allah, suñu ndogu pare na, macha Allah. Gis ngeen ko ni gaufre salé lañ leen indil tey fii ci biir Mouba Gastro Food, comme ni ñu koy defee chaque jour rek. Madame Babou tey bii la leen may, bii la leen xéwale. Waaw, gaaw na, yomb na te économique. Voilà, desit yi ne ci kër gi rek ngay composé, daal di dagg, toj say nen def si, ah, daa cay laaj farine, boo amee levure laal ca. Aha, daa de pare, mu ngi noonu. Omelette composé bu baax ngay am, def ko sous forme de gaufre, ñu naan ko gaufre salé. Waaw kay, di ko may ma sœur à moi, ah, sister Kati Gay, Kati Gay gayen bi, Xamante ni koor gi macha allah, ah, ba ngay góorgóorlu di woor, moom lañ koy jox tey. Waaw, daagu ndànk ba sa kër, daal di fëgg, daal ni la siste, ah, sa ndogu mi ngi noonu. Kon jëlal Kati Gaye, te yow leen koy may, di ko may ku ñuy wax tamit Anta Mbay. Nee naa leen dee leen commentaire, ñu di leen gis, di leen xam, di leen di mun di tudd. Kon Anta Mbay, yow tamit ñoo ngi la koy may bu baax a baax a baax, bàyyiwoon kenn. Zeynab Thiam, ma chérie, maa la koy yakkal na, yakkalal ma sama càmmiñ mu ndogu ba suur kaar macha allah. Di ko may ñëpp rek ci gàttal, waa kër gi yëpp ñu ngi leen koy may, di leen bëggee waa Mouba Gastro Food yëpp. Madame Babou kontaan na si yéen, di leen bëggee, di leen accompagner, di leen wax nag boo ndogu.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.